Yow nga ñëw di ko xeex ngir ñàkk xam. Ak naan ko de baayam xamuñ ko si réew mi. Ak ñoo xam baayam. Baayam xaafisu Quran la. Xaalimu xalaama la.
Dëgg la.
Gor pire la. Kooku mooy bàyyi si dara Ku ko réeree yow ne réeree nga ko.
Wallaahi dëgg.
Waaye nit ku nekk xam na ko la réeree.
Waaw.
Waaye teewul ñeneen xam la.
Dëgg la.
Nii nag la loolu doon ñëwee si moom ba dal.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
39 ba 46. Leer gi dakkut benn heure. Daana wax ne moom leer du luy ñëw si moom di dagg di dem ëllëg mu ñëwaat. Jamono bu ne mu ngi tuur si kawam. Ba mu am kàttanal mën a bind. Bi mu amee kàttanal mën a bind nag mu ngi dajal 1946. Kon xam nga ne leer gi fa bi mu amee fadu ak fi muy bindee waa xit juróom-ñaari at la. Bi nit ñi di ruuj lay commencé bind. Waaw, fu mu toll rek mu ngi bind. Ñuy ji ñuy faru dugub ji mu ngi bind. Daay ne si tool yi muy wicc wiccal, mu ñëw si garab gi jël kayit yi teg ci di bind. Di bind rek. Su bindee ñetti fooy bu ñibbee Medina wala bu nit ñi ñëwee si tool yi moom bu bindee ñetti fooy day arrêté. Su guddee bañ a reer, taalib yi muy jàngale ñëw wër ko, mu jël benn taalibeem di joomu ni jaayam muy tam Bombe Njaay, jox ko kayit yi ne ko waxal ma dégg. Leen bind yëpp mu jaaraat si, mu ne sotti leen ko. Téere boobu ñu sottee fa, Yàlla mu ngi sama néeg, dama ko fàtte indaale waaye kon ñu wane ko.
Dëgg la.
Boobu 1946 lañ ko fa sottee. Seetlu nga ma daal. Noonu la ko def ba Yawaaqit bi jeex. Foofa sa mbiri nag bi mu ko wéyee 1000 wéy la ak 640 wéy. Ab yaatu am maqzun. Maqzun la woon de. Loolu la fa wéy. Bi mu ñëwee fii mu yokk ci 11 wéy. 11 wéy. Bi mu ñëwee Waaw, kon mu nekk la 1651.
Mu ñëwee Daaru Salaam.
Ndax boo demee ci buntu Yawaaqit am na juróom benn wéy yoo xam ne daaru la ko yokkee. Yawaaqit ba li ma am juróom benn wéy newuñ ci. Soo demee ci Hasimu woy wa njëkk wa fii la ko yokkee. Li zikrika lazimi lak waanu zaaxiratu min haybati rabbi, fii la ko yokkee. Soo demee ci Hasibu ñeenti woy yu njëkk yi fii la ko yokkee. Anta malikun sarifun ak ñett yee si topp. Kon 11 wéy la si yokk. Am na baat yu bëri daf ko changé, surtout buntu àdduna fii la ko soppee ak yeneen baat yoo xam ne ku ko dégg da ngay foog ne ñëpp a tolloo may. Boo foogee ne ñëpp a tolloo may, loolu yow mën ko wéet fekk ñëpp tolloo wuñ may. Dara jàmm ñu doon way wan mooy war fa maqaam yi wa déedéet du kii wa julli habdika bi sawqi lii rek xati xaddi matil misli. Téere maami na loolu moo ci ne.
Dëgg la.
Te loolu moo wëy.
Gis naa téere bu sëñ bi bind, loolu moo ci ne.
Jeex na. Waaw, léegi nag bi mu ñëwee fii la ko sopp ñu xalilatil misli. Kon nii la fa dundee ba 46 boobu mu bindee Yawaaqit bi ñuy ruuj selo ma la bi ñuy bay dugub téere pare na. Waaw, daggut fenn, yërul benn téere itam. Fu mu toll kayit yu weex laa yore bindukaay, ndax daa la doon bindee fooy yu njëkk ya. Waaye nee na bu wiccee Rasulullah lay dal.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam moom teggin jàpp na ko Rasulullah toog muy wicci xalima.
Mu dal si naan.
Ah, mu koy dal. Mu wax sa maam ne ko nag mu wutal bindukaayu tubaab bi te mooy crayon.
Crayon.
Crayon ñu wutal crayon, moom la bindee ba yëpp jeex.
Bu yar cey rajo man.
Waaye téere boobu benn la ci kaw suuf muy Yawaaqit Faraa'id. Kuy laaj loolu lay laaj, ndax wax ji si ne nit mësul ko wax.
Kenn mësu ko wax.
Wóolu nañ ne nit dootul ko wax.
Dëgg la.
Ngir xam-xam bi moo tolloo noonu. Loolu yëpp min na ndawen laa ne.
Yawaaqit bi fa la ko taalif.
Waaw, fa la ko taalif.
Loolu ma ko noonu foofu la ko taalif.
Fii la ko taalif. Lu mel ni Nasihat Lixwaan fa la ko taalifee. Loolu rek lañ mën a dëggal, ndax sa baay moo ne ma maa ko laaj Nasihat Lixwaan, mu ne ma fii si Daaru Salaam la xam benn bis mu taw ba néeg si Alaaji Mandaw bi ndox mi dugg si. Boobu tabaxu wuñ ko, xat la rek nii. Ba waxande mi tooy, mu béyee ko si tool yi wàcc, mu ne ko génne ko weeral ma ko. Mu génne téere yi di weer gisi jukki ba jukki Nasihat Lixwaan ak téere yi si topp.
Dëgg la.
Mu weer ko ba mu wow, mu ñëw laaj ko ko, mu ne ko lii de maa ko bindoon, kon bindee ko fii, kon da ngay foog mooy Medina. Mu ne ko na nga ko weer ba mu wow, bind yi faar nga toppaat ko. Kon loolu rek ngay mën a dëggal. Nasiha fële la ko bindee. Waaw, ak lu demee ne noonu ya. Waaw, kii bi mu ngi ko bindee fële. Waaw, noonu yëpp mu ngi ko bindee jàmmal. Kon yooyu ngay gis bi mu ñëwee Daaru Salaam nag yi si def fii la ko bindee. Mel ni tajid maaba ay loolu mbëkk noonu ak yeneen. Waaye Medina Ndewen moom nii la fa sa maam ñëwee, lii la fa fekkoon, lii la fa dindi, samp fa diina. Ba tey tund bi ko wër yëpp ñu ngay noddu de, te xamuñ lu tax ñuy noddu. Dafa am ku fa ñëw dindi dara sànni fële pour ñoom ñu mën a noddu jàmbaam. Waaye bu njëkk noddu xewutoon fa.
Dëgg la.
Tëgg rek.
Wallaahi dëgg.
Ok.
Kon kooku lëggeel na diina dëgg.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, foofu leer na lool. Léegi liñ bëgg a xam si Alaaji Omar Ndaw Médina Ndewen, taalibe yan la, yan taalibe la fa yaree ci foofu?
Ndax Alaay Sëriñ bañ àndee Ngàmbi, bañ jógee ko Jaamal ñëw Ngàmbi, Alaay Sëriñ dafa ñibbaatoon wala dafa ñëwaatoon Médina Ndewen àggali liggéeyam?
Waaw, moom Jaamal la fekk sëriñ bi. Lam foogoon ci moom mu gis ko, mu doy ko. Fa la ko commencé toppee, nangu ne mooy sëriñam. Alaay Sëriñ ci daara la fekk Seydi Alaaji Mandaw di jàng, xam sëriñ daara. Alaay Sëriñ fekk ko fa, def ko yaakaar moom. Seetlu nga ñu ne fa neen wu jëkk. Xam nga kana fa newoon? Taalibe ak sëriñ. Alaay Sëriñ moo doon taalibe bi, Seydi Alaaji Mandaw mooy sëriñ bi. Di sëriñ bu mat sëriñ moom Seydi Alaaji Mandaw. Ndax sëriñ bu mat sëriñ rek si nga mën a dem mu def la comme ni mu def Alaay Sëriñ bi.
Dëgg la.
Boobu nga xam ne kii mën na sëriñ ñu nekk fa.
Waaw, sëriñ saa ngi ñee tey Baay Muntaxa da ko jéema roy te duwul seen morom.
Man tuddoo seen morom ci benn
Ku dem Daaru Ridwaan ba gis Baay Sëriñ, sëriñ bee ko yar muy Ali Rasimam. Mu ngi ko fekk Jaamal ca fam hiidu woon, fa lañ feeñu wante mu xam ay mbiram.
Dëgg la, jërëjëf. Ni laa la wax ne la noonu lañu fa nee ba sëriñ bi waaj pour ñibbi, njàng ma mat na. Mboolem téere yi ñu doon jàng fi Sénégal si xam-xam bu am njëriñ, fa la ko jàngee. Mënoo bindal Seydi Alaaji Mandaw lu ko doy, kenn mënu ko. Yàlla ubbi woon na dënn bi, waaw, foofu nga Qur'aan wa sunnati. Ku Yàlla ubbi sa dënn si Alxuraan, beneen téere du la jaaxal, ndax léeg-léeg wax Yàlla ku mu mën a dugg sa xol bi, waxi doomu aadama duñ ko waxati. Noonu la ko def. Keroog bu muy ñibbi, si ñu ko gungee woon xenu waxande ya, Alaay Sëriñ sa la bokk. Sëriñ Omar Dramé ca Taïba, nga xam ne ci xaasi Seydi Alaaji Mandaw. Moom itam xam nga fu mu fekk sëñ Jaamal ca la bokk. Dégg nga?
Dëgg la.
Taalibam bële dëkkoon Koungheul, ñu koy wax Ismaïla Ka. Moom benn taalibeem la woon, mu dëkkoon Koungheul, ca la bokk. Ñii ñett ñii ma limal la, jamono ji may wax ak yow, jàpp naa leen si, jàpp naa seen tur. Ñooñu si ñi xenoon bagage yi ànd ak Seydi Alaaji Mandaw ba Ngàmbi ca la bokk. Ñu ñëw mu dal. Waaye Alaay Sëriñ bi mu béyee ko Jaamal dafa ñibbi. Ba 1931 la doogu ñëw Ngàmbi fekk fa Seydi Alaaji Mandaw pour laxasaayu tarbiyatu. Kon lu ñu fay def? 4 at lañu fa. Waaw, dem Medina sanc ko. Ba sanc ba mat, mu ne ko fi, waaw.
Maanaam Jaamal googu dama fay dégg ab xisa boo xam ne dafay dox si diggante Sëñ Omar Ndaw ak Alaay Sëriñ, ci liggéey bi mu ko doon liggéeyal ak itam jox gi mu ko doon jox alalam ak itam comme ganaar yi ak yooyu noonu.
Waaw, loolu mu ngi xewee, lu xewewul Jaamal, Ngàmbi la xewee. Ngàmbi. Waaw, 4 at yañ fa dund ñoom ñaar. Ku lay tarbiya dafa xam ki mu daje kan la. Xam nga Seydi Alaaji Mandaw mu ngi mel ne nit ñi ko bëgg réeree.
Dëgg la.
Te réeree wuñ ko. Ku koy jéem a réeree loolu, caaxaan nga bëri ak bëgg daraja.
Dëgg la.
Képp moo la jàpp. Waaye Alaaji Mandaw ñëpp ko xam.
Dëgg la.
Ku koy jéem a réeree réeree laa wax. Caaxaan nga bëri ak bëgg daraja. Bëgg njiit, bëgg ak sëriñ. Waaye ki la def sëriñ moom, boo ko jéem a fàtte, dañ lay xëcc ne la diw la def sëriñ.
Dëgg la.
Ki la def sëriñ, ku ko jéem a fàtte, dañ lay xëcc ba nga arrière, ñu ne la defal ndànk, diw la def sëriñ. Seydi Alaaji Mandaw sëriñ bu mat sëriñ la. Du ko nit di tolloo ci kaw suuf. Foog loolu nit ñi xam ko. Maqaama yi ko Yàlla jox, xamutoon kenn ci kaw suuf. Xamutoon. Axlal maqaamaati la jot. Xayral maqaamaati. Kenn mënu ko jot. Te daraja pire mooy nga do taalibe Alaaji Mandaw di safoo ne man taalibe Alaaji Mandaw la. Loolu mooy daraja. Loolu mooy ndam. Soo xamee lan mooy taalibe Alaaji Mandaw. Damay dégg Alaaji Laay Hat Dramé bu sura ci kumalu Seydi Alaaji Mandaw yi la. Mu ne li muy ñaan Yàlla mooy biir suuf bu ñu ko robee na fa doo taalibe Alaaji Mandaw. Ma ne kon man naa jéem a lijjanti lan mooy taalibe Alaaji Mandaw. Ba kii xaafisu Quran la, xaalimu xalaama la, liggéeyal na diina, ah, gor la. Moom toog di ñaan li Yàlla. Kon taalibe Alaaji Mandaw si biir suuf moom mooy la. Ndax loolu yomb na? Yow tey nga doog ko si kaw suuf bëgg koy weccee leneen.
Ah, ñàkkal sa bopp rek.
Loolu moom du gore moom.
Dëgg la.
Ganaar yi fii la ko doon toggalee, muy Ngambi. Ngambi la ko doon toggalee ganaar yi. Loolu si tarbiya gi la bokk. Parce que xam ne ki muy tarbiya na loo jot jot xolam, dana la defal loo xam ne mënoo ko sa bopp. Kooku moo doon Seydi Alaaji Mandaw, yërmaane Yàlla la woon. Xiwal kese la woon. Képp ku ko liggéeyal def na la loo xam ne ku dul moom mënoo ko si yow. Seet leen rek. Keroog bi mu fi bayee ko tey, gisu leen fi, kenn du fi gis sëriñ bu bees.
Mukk.
Te mbiram mi jaaru si kenn. Ka ko jox te rek di jaar sax yow mën la bee ko ñëw. Kon nañ xoom, nañ jéem a xam kooku lan la. Bi mu sañcee Médina nag, ci tënk bis dana ñëw ñu waxtaanee ko, moo lay sëriñ.
Ba dëkk bi nekk dëkk la ne ko dama bëgg fi ngay lekkee, fi ngay bay di lekk, man kenn ma gor ko ci sama loxo.
Alaay sëriñ moo wax.
Alaaji sëriñ wax ko loolu. Sëriñ bi ne ko bisimilah la baas. Toolam yooyu nga gis mi ne ndeween yëpp moom kenn ko gor.
Moo ay sëriñ.
Waaw, moo tax mu ne ba may ànd ak borom daaru, mu ne gune yi dooguñ mag, mag ñi àndoon na moom itam boobu fañ xeeb sëñ bi nanguñ.
Gune yi juddoogul, mag ñi nangu.
Mag ñi nanguwuñ. Gune yi juddooguñ, mag ñi nanguwuñ. Mu ne koo dégg mu naan jarul ma ko, xamal ne dara moo ci new. Ku su sa dara new ci dara du la ko jaral. Waaw, waaye moom dara moo ñoom sëñ ma ndaw moo tax mu jaral ko ko. Mu du mooyu ñëpp xam ak moom 5 at, sëñ bi di ko digal muy def, muy tere muy ba yëfee mat, mu xebal mu xeewi ko, xeb ko mu dem. Daf ko xeewi, xeb ko mu dem. Nii la ñu fi demee, borom daaw rekk la.
Gaañoo woon na it si tànk ba boobu.
Waaw, loolu keroog bi ñëw gor la.
Ca baay moom ca doom li gis mu daan jëfoo, jox nañ ko sëñ Basiiru Ndaw te doy na waa daaroo.
Ngir ngeen mën di jot mboolem xew-xew yi nga xam ne day xew fii ci Daaru Salaam El Hadji Omar Ndao, ngeen mën di ko am direct ci YouTube bi, da ngeen di abonné ci seen chaîne bi di TVKBN, te bu leen fàttee bës cloche bi te di aimé vidéo yi te di ko partagé.
Shari'atu Muhammadi tariqatu.